Ngeen ne ki newoon ci penc mii de matale na, muy Serigne Makhtar Diop. Xamal ngeen ko seen bopp. Kañ ngeen di xam loolu? Ëllëg yowmal qiyaamatul akbar ngeen di xam kan mooy Serigne Makhtar Diop. Bu yowmal qiyaamatul akbaree ngeen di xam murid sadiqa ngoog. Lan mooy murid sadiq? Bëgg sëñ bi jeex ci moom. Xam ngeen ne maay sa ndey, maay sa baay, maay sa sëriñ. Loolu kat sëñ Tuubaa ba muy wax ci bayitam woowee wal tubashir bi yataama dawaama ansi bi abaam kula xiini abaam jooju day taxawee ci sayxu tarbiya. Ku war a am ku ko tarbiya, tarbiyoo ko. Ku gisul way juru ku ko sëñ Tuubaa garanti, loolu jafe na. Yowmal qiyaamatul akbar nag ngay gis drapeau yi nga ne lee tiim sëñ Maxtar Jóob jumb. Te bu ñu ko tuddee ci yoon wi nga xam jëfam, xam meloom. Lu waral loolu mooy meloom, mooy li yoon wi baaxoo am def na ko, mooy lu sëñ bi laaj mu joxe, fàtte boppam, fàtte alalam, nu ngoo ñaq, nu ngoo liggéey, ba bi muy génn àdduna ci laxasaayu ngërëm la wàcc àdduna, muy sëñ Maxtar Jóob. Nga xam ne ndigal mës sa ñëw ci moom delluwaat. Demal Daaru Xudoos laaj wala nga gëstu xool, lenn ndigal lu mas a wàcc ci sëñ Maxtaar Jóob amul. Te boo doon borom baatin boo xam ne dara mësta tabbi ci war a xew ci jamono te sëñ Maxtaar Jóob xamul baatin bi ko suñ borom joxoon, yéeme gi mu yéeme, sañ-sañ bi mu amoon, suñu borom xam gi mu xam, fees gi mu fees, bokk ci góor yàlla ya nga xam ne bu ëllëgee yowmal qiyaamatul akbar buñ taxawee ci kanam suñ borom, lu ñu wax suñ borom jëf loola. Mu jël léppam nag mëdd ko boole ak zuhdu fi dunya, nga xam ne gaa ñi nga xam ne boo leen gisee doo leen xàmmee, ngir ñoom kat maa intonation dunya. Boo doon seet tey sëñ Maxtaar Jóob, ñu ne la kan mooy sëñ Maxtaar Jóob, da nga naan sëñ Maxtaar Jóob, ñu ne la kum doon andi rek lii soxna su baax soosu waxoon Sànnuunul Misri ba mu ko laajee ñooñu: qawmun humumuhumu billahi qad uliqat fa ma lahum imamun tasbu ila abad fa matlabul qawm mawlaahum wa sayyiduhum yaa husna matlabihim lil wahidi zamadi maa ngi tunasum dunya wala sharaf min mataa bi zati waladi wala lubsi siyaabin faaxi anaqi wala ruhur sall fi baladi. Mooy ñoo xam ne bu nee la sëñ Maxtaar Jóob mooy kan, nga ne mooy koo xam ne ngërëmul yàlla dong la bëgg, sàkkuti fa mooy yàlla, bëggul alal, bëggul doom, bëggul tabax yu kawe, bëggul mbubb yu rafet, waaye ngërëmul boroomam lay sàkku, jaay addunaam, jaay léppam, jënde ko ngërëmul Cheikhul Khadim ba suñu borom ngërëm ko. Ñu ne la bu ñu lay wax sëñ Maxtaar mooy kooku. Maa ngi tunasum dunya wala sharafun min al mataami bil ladati wal waladi wala li lubsi siyaabin faaqin anaq, wala lubsi siyaabin faaqin anaq. Xam nga daawul dessiné wut moom sëñ Maxtaar Jóob, nekkul di sañse, waaye borom melaw kaanam woowu nga xam ne boo ne ko jakk te ñu yàlla may basiire ñëpp xam ci rub yàlla, xam na ne sëñ Maxtaar Jóob lu mu wax suñu borom def ko. Xam ngeen ne suñu borom dafa am gaa yu mel noonu, bu ñu nee na am suñu borom amal leen, bu ñu nee du am suñu borom amul. Musul wax boromam lu amul, musul ñaan yàlla amul, lu mu mës a ñaan suñu borom, suñu borom def ko. Te adduna mosu koo tax a jóg. Moo tax ma ne la bala ngaa xam dëgg-dëgg kan mooy sëñ Maxtaar Jóob yowmal xiyaamatul akbar, da nga séen mu takk drapeau boo xam ne da nga ne xaw ma woon ne sama maam ji nii la mel wala sama sëriñ bii nii la mel. Kon ku am lu doy da nga koy doyloo, ku am lu gën da nga koy téye bañ a saggan, ku am lu gën da nga koy téye doo ko saggane. Looloo tax Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim dénkoon nu loola. Mu wax ne kon melo woowu ak jëf jooju la muy may nit mooy aw doxin wu sell ba la muy bëgg. Te kat inna allaha laa yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Gis ngeen taraanga ngëneelul yàlla bu ko deelee fi béréb feek ñooñu wàcc ñu yoon wa lam doon def lay. Te nitu yàlla bu nekkee ci àdduna fi ne sëñ Maxtaar Jóob bi muy nekk àdduna benn bët lay, ñaari bët lay xoole di gis këram. Léegi bi mu wanee ginnaaw 300 bët lay xoole. Tey la gën a gis ku ne fa nga nekk mi ngi ne la jàkk. Tey la gën a mën, tey la gën a sañ, ndax tey la gën a jege xadara ba, tey la gën a jege xadara ba. Xam ngeen ne ki newoon ci penc mii de.